محمد يا خير.
Ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xalif général de la Fayda Tidjaniya, ak imam de la grande mosquée Médina Baye, imam Cheikh Tidiane Cheikh Aliou Cissé, ak njabootu Thierno Alassane Dème gi yépp, ci njiital seen xalif Cheikh Kabir Cheikh Alassane Dème ak seen xadimatulu Cheikh Mouhamed Dramé, xadimatul xadaratul Cheikh Alassane Dème, ñooy ànd ak seen doom, seen taalibe Cheikh Baye Ngom Zakir, nekk tuddukatu Yàlla ci faydu Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass, di leen wolu sixième édition Nuit du Zikr bi ñuy amal chaque année, di ko defee ca Sorano. Ren nag ñu daal di koy jàpp ci le 18 juin 2021, di ci wolu mboolem mbokki taalibe. Nuit du Zikr bi dina tàmbale 19h, waaye Cheikh Baye Ngom Zakir, tuddukatu Yàlla bi, nee na mu ngi ciy wolu mboolem koo xamante ne rek yaa ngi ci faydu Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass te ngay tudd Yàlla. Soxla na sa teewaay ci jotaay bi nga xamante ne xitmal Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass rek la ci jublu. Képp ku ci bëgg teew, mën nga woote ci 77 427 68 28, baa nga woote ci 76 568 09 80, wala nga woote ci 77 151 60 76. Yal na Yàlla yóbbu ñu ak jàmm ci bile Nuit du Zikr ci barke Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass.
محمد يا خير الأنام وسيلتي حباك إلى الإيمان يفرد. محمد يا خير.